Yóbbu ma fële ni ma bu ma nekkee fii man damay yàqu. Man looloo ma déplacé Yëmbal. Foofu la ñuy wax, foofu la ñuy wax kii nag nu mu tudd, foofu la ñuy wax Bango, kër gu mag faa leen.
Kër gu mag mooy gaale bu mag bi noonu.
Yàlla def na nag ba ma fa demee ma soppeeku dëgg dëgg, nekk fa samay doom baay nga ñu wan ma lu rafet, di ma teg si yoon nga lu baax ñu digal ma, lu bon ñu tere ma. Nekk sam papa tamit koo xamante ni lu baax rek lay digal njabootam daal. Ba tey Yàlla def ni ba ma fa jógewaatee sax yàggul, mu ngi def matu sa 2 ans. Moo taxit kenn xamul fu ma dëkk. Man boo may seet si da ngay laaj carrément foo nekk. Dama ma neexee nekk fii, su ma neexee nekk fee.
C'est la même chose. Benn instant raka ji bi ngay dem arène, yow yaa xool xool natt sa bopp ne il est temps ma dem dóorante ji, wala boog staff bi ñoo xool ne la booy mbapat yi doy na, kaay dem dugg ci arène bi, nu mu demee?
Waaw, taroon na nag, ndax bëri na ñoo xam ne may jël premier combat noo gëmewuñ ko sax, ndax daaw man dama bëggoon a bëri, ndax nekk si mbapat yi di bëre, mbapat yi doxul, gars yi mooy lool. Dama ñëw jékki-jékki rek ni dama leen ñëw proposé leen, gars yi ni ma non, bàyyil ba déwén. Te xam naa ne déwén gii nii man du ma yax bu mag, du ma yax bu ngand. Xam naa ne déwén gi ma leen laajaatoon, gars yi naan ma carrément bul bëre. Ma daal di dem gis Matar Gajaga bu terrain central, mu utal ma.
Matar Mbaye.
Matar Gajaga, Matar Gajaga.
Mooy président écurie Yeumbeul Molo, mooy Matar Mbaye.
Mooy Matar Mbaye, waa xam naa noonu la ko gars yi xamee. Après bu ma ko expliqué, mu daal di may lii daal di expliqué yooyu noonu, ma daal di dem pour sama licence. Ba may dem di lii ban ma proposé combat nag si jour bi mooy ba ma ñëwee noonu, combat bi sama matul un mois. Moom mu ngi ko doon wax, mais waxi dëgg la, maa ngi koy dëggal foofu, ndax ñun ñëpp combat préparé wuñ ko un mois. Mais nag man chaque jour dama siy nekk, man chaque jour dama siy nekk.
Diggante ak Modou Boy numéro 2.
Modou Boy, waa numéro 2.
À l'arène nationale.
À l'arène nationale, premier combat ma bëre ko septième combat.
Bu bëree sa grand combat?
Sama grand Pape Rambo ak kii Boy Casa.
Boy Casa, Boy Casa bu tay si nga ak Rambo bu Asecna.
Ah voilà, ñoom ñaar ñoo doon bëre grand combat, maa bëre septième combat bi. Muy doon loo xamante ne lu ma mbégte la si man daal, ndax premier combat nga bëre ko septième combat tamit wane sa bopp daal, loolu mbégte la.
Mais booy, li nga indi stade sur bopp lan la? Yow noonu, yow t'es un vrai agresseur. Dinaa la yoole, gars yi xam ne bu baax a baax a baax, parce que ba yow baaxoo, parce que ñëw rek yow bëre lañ la wax, baat bi sifflé kay, boo dugalee benn coup jàppanteel bëre, mais nga taxaw rek raaj kan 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 mel ni jeune si loolu la.
Te ndeysaan ñun bëre lañ ñu xamee sax.
Waaw, mais raag jour boobu li nga indi, raag bi nga indi ci boppam pour lan la?
Waa raag bi, xam nga dama dégg mu wax ay waxu bizarre signature ba, xam naa boo dégloo di ngeen dégg lu mu wax.
Dalaa xabtal.
Non, naan bu ñu tëjoon si néeg rëm saaku mbiskit du si lekk benn rëm ko, waaye lu nekk mu wax ma ko, naa ma doo yow ragal nga. Naa ma doo waga, Kër Masaar laa dëkk.
Jour si nga ñëw woon ko ne man waga dëggantaan laa nag.
Ndeysaan ba may génn sax gars yu bëri dañ ni rëm bul xeex, dawal yoor jàpp bëre. Mais amaana man moom damay demee ak xool quoi, des fois après ma imaginer lu ma waxoon, moo tax ba arbitre ne prix ma dox si kawam tam ak ku mënti doon, ba arbitre ne prix damay dox sa kaw.
Gauche droite.
Gauche droite.
Kang kang.
Déggoo ma, pirkil lépp day dugg.
Direct yi, uppercut yi, crochet yi, mais je me suis dit booy bi il est méchant.
Déggoo ma, xanaa lu ci kanam rawuli ba lu ci kanam mooy dàq.
Na yeneen.
Des na loo xamante ni am na loo xamante ni mooy lu ma la wax, kenn mënul nekk fi di ko wax, ndax tam am na yoo xam boo koy teel a wax da lay tojal. Mais booy si kanam moom am nan problème moom.
Ñi ci kanam am nañu problème. Kar may ma tuuti, may ma tuuti ak koo ci jàpp nga le.
Booy non, booy ma si jàpp naa la, non, naa la defal bagage.
Ku teg lu métti.
Non Seydina, lu garaaw laa lay wax.
Modou Boy da ngeen a xeex bëre, xeex bëre, xeex bëre, xeex bu metti. Finalement gars yi xool ko, dafa mel ni médecin bi moo ko xool ne mënatul bëre.
Waa dëgg la, dëgg la. Man metti na ma trop, ndax man bëgguma woon mu jeexe sax si xeex, ndax à dernier moment dama bëggoon jàpp ko, xam nga, bëreeg moom quoi, wan ni ko man lii laa mëne. Mais xeex bi, xam nga lan moo waraloon xeex bi? Nekkul dama ko bëggoon a kaaw. Su ma ko bëggoon a kaaw mën naa koo kaaw, mais xeexuma xeex bu koy kaaw. Man mu ko dama xeex ak moom xeex boo xamante ni dina gaañu gaañu yoo xam ne après mën koo jàpp defal ko bagage daan.
Ko blessé, da nga ko blessé, blessure bi gars yi xool ne non lii mënatu cee bëre.
Waaw, man mii sax metti na, amoon na lu ma metti trop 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 trop, blessé.
Arrêté combat bi, yëkkati victoire jox la.
Waaw.
Mooy sa premier combat, première victoire.
Te nu ma ko amee moo ma neex, mooy lu ma la doon wax rek. Yàlla xam na ne.
Sa morom xeex ak sa morom bañ nangu ko ci say loxo.
Dëgg la, dëgg la, ndax nit tamit xam nga nit dina jàpp nit daan ko jël bu rëy, mais du ko bëggee noonu quoi. Man nu ma ko bëggoon a daanee laa ko daanewul. Kon boog si ki wax ji dama ko bëggoon a jàpp daan ko si bëre. Dama dégg ni am na ba waaju ma dajee Boy Morola, ñu ngi daje moom, bëre na fan yi passé moom it deuxième combat année moom moo ma daanoon tournoi Morola yi. Après moom Boy Morola, ñoom ñaar mas na noo laale, mooy ànd ak soq bu jaxaay.
Bu jaxaay.
Soq bu jaxaay moo doon bëre sama grand bi fii Paul.
Après mu expliqué ma lu bëri si moom, ni ma bu xam nga naa ma boo jàppee yi dafa mën bëre yooyu. Après loolu sax man après daf ma jëlee kaw quoi. Après mu expliqué ma lu bëri si moom, moo taxoon mu bëggoon kaw jàpp daan ko.
Noonu fa demee. Mais daal signé nga sa premier combat, première victoire.
Waaw.
Di waajal beneen combat.
Waaye beneen combat la 14.
Waaw. Benn instant ngay waajal un combat. Ngay waajal deuxième combat de ta carrière. Premier combat, première victoire. Deuxième bi nga jël kan?
Waaw, deuxième bi maa jël Dal Bonde.
Dal Bonde. Oh, kooku baaxul. Dal Bonde. Kooku li mu tuddee boppam dafa yéeme, maanaam da ngay dal rek bonde, maanaam kooku boo fa demee doo am dara, loolu lay signifier.
Waaw, am na lu muy signifier, signification moom bari na. Mën na signifier bu ma mën naa dal bonde, mais mën na signifier moom mu dal bonde.
Déedéet, yow yaay dal bonde, loolu la tuddee boppam, ku ñëw day dal bonde, loolu la tuddee boppam.
Non, signification mooy lu ma Déggoo ma de, signification mën na signifier laneen.
Ku jël avance am doo am dara.
Moom mën na dal ta du bonde.
Wala yow mën nga ko interpréter neneen.
Déggoo ma xanaa, signification mën na doon ma noo ko jëlee rek yow xam nga exemple da nga koo jëlee nee.
Léegi yow noo ko jëlee?
Man dama koo jëlee comme moom maanaam moom man maay dal ci kawam. Man maay dal ci kawam mais man Mais moom man na bonde.
Kan mooy bonde? Léegi kan mooy daan léegi? Li gën a wóor léegi mooy kan mooy daan?
Non, su ma ko jàppee moom du ma koy defal bagage moom kan mooy daan moom loolu moom sofu ta wax.
Yow nii lañ lay bàyyee, yow koo jàpp defal ko bagage, loolu nga fi nekkee.
Non, loolu moom safu ta wax Yàlla.
Boo ko jàppee da nga koy defal bagage.
Ay one minute combat bi laa la wax du durer une minute.
Dal Bonde am na problème.
Bu mag sax, bu mag.
Ban écurie la nekk?
Mag a mag, mu ngi nekk écurie Jëf soog a nekk.
Jëf soog a nekk fii Kër
Non, non, kii.
Écurie Dóor waar.
Non, non, pas écurie ñoom ndongolo, écurie kii.
Écurie Sandiambour.
Sa Ñambur, Sa Ñambur.
Sandiambour Grand Médine.
Grand Médine.
Parcelles Grand Médine.
Grand Médine, waaw. Moom mu ngi nekk écurie Sa Ñambur.
D'accord.
Moom kooku français la, boy town la.
Lu tax nga ne français la?
Non, boy town la kooku.
Est-ce que xam nga ne kooku ay ñoom Bécaye la nekkal, xam nga Bécaye?
Non, gaan déggoo ma xanaa, na nekk ak Molo.
Xam nga Bécaye bu Parcelles?
Na nekk ak Molo, Molo roi des arènes.
Ok, lijjanti woo loolu.
Na nekk ak Molo roi des arènes. Man ñoom rem laa nekkal, ñoom Baye Ndiaga, ñoom boo yëmbal, ay ñoom Xaadim Garga, ay ñoom point final. Nga ne jaay doole, nga ne foofu ay ndaanaan rek a fa
Sa bopp am nga escouade, am nga renfort bu wóor sa ginnaaw.
Noonu la.
Ñi nga lim nii, ku leen am sa ginnaaw waroo lijjanti kenn.
Déggoo mooy lu ma la wax rek, yëmbal moom ay champion rek a fi nekk.
Waaye nag booy daa am koo tudd léegi koo xam ne oh booy yëmbal fi mu jëm.
Non, boo yëmbal fu mu jëm ñun déggoo ñun la.
Samedi bii la, dimanche yàggatu.
Yàlla xam na ne moom.
Digganteem ak Bawol Bawol bi.
Moo ko waaw, mooy Mor Kankam, moom lañ gën a jox ko confiance que ñun. Mu boo yëmbal Yàlla xam na ko.
La mooy problème bi, xaw moom dof la, moom ragalul dara, yëmbal la ragalul dara. Moom lijjantewul mbindeef, ragalul dara boo yëmbal, mais bawal bawal bi zéro défaite, zéro, kenn mësu ko daan.
Xam nga lan moo waral loolu? Boo yëmbal li muy lu nekk si bopp bi xaju si bopp Mor Kankang.
Mais man gëj naa gis boo yëmbal. Man boo yëmbal bi ma daan gis mbapat. Oh, kooko ma yéemoon.
Léegi la gën a garaaw.
Non, xam naa ni man li ma leer ba leer mooy xam-xam du réer. Boo yëmbal mënul xarañ tey cuune suba, loolu mënu nekk. Mais mbapat boo yëmbal da lay jëli daan la, nga jëli ko mu daan la, mu jekku la daan la, nga jekk ko mu daan la, nga yenu ko mu daan la, mu yenu la daan la. Man kooku laa daan gis ci boo yëmbal. Tournoi bu mu dem ndeysaan, des fois xam moom yërëmul boppam nag, moom looloy problème bi. Man dama ko daan yërëm des fois, parce que des fois gars yi tiré boo yëmbal ak diw, boo yëmbal dugg si nga gis adversaire am lon ko large ko, sut ko nii lon ko large ko, mais du lijjanti loolu. Arbitre sifflé na prip, fan lay jaar moom lay calculer 4 4 2 classé déstabilisé la jàpp teg ci suuf dem yoonam. Mais bawol bawol bi laa ñemewul, Mor Kankang laa ñemewul, koo xam ne kenn mësu ko daan.
Mooy lu ma la wax rek, gëm-gëm. Gëm-gëm dafa garaaw si nit. Nga boo xamul lu si gëm-gëmu nit, billaahi ku nekk war ngaa mën a gëm sa bopp. Man mii dama koy jële kii si man. Man damay jàppanteeg nit nii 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 nii, ma xam ni kii ku ñëw da nga naan kii moo mën kii, mais am naa ngëm-ngëm boo xam ne bu ma ko daanul du ma daan moom, loolu laay tëral man.
Jaay doole kenn mësu koo daan, nee naa ko jaay doole baaxul, yow da ngay jàpp gars yi jaay doole rek.
Mu ngi waajal làmb moom it.
Mësul daanu.
Mu ngi laajal waay làmb moom, non moom daanaan la moom it.
Jaay doole.
Mooy lu Mooy lu ma la wax rek, yëmbal moom boo xasee ba dugg si écurie ba yëmbal mbooloo mënoo faa génnee cuune.
mësul daanu. Garga taxaw na fi, Garga taxaw na fi 4 ans yoo xam ne kenn mësu kenn daanu ko. 4 ans yoo xam ne daanuwul.
Làmb moo waxul dëgg, làmb bu waxoon dëgg Yàlla xam na ne ay roi.
Sa nijaay Baye Ndiaga bu lamb waxoon dëgg, bu la sa mag maa ngi naan sa nijaay sa mag Baye Ndiaga bu lamb waxoon dëgg, bu lamb waxoon dëgg tey Baye Ndiaga ci beneen niveau lañ koy séen, parce que déjà ñi mu daan rek am na ci ñoo xam ne ñu ngi au sommet.
Waaw, lu leer, ku si mel ni ay kéwal, ku si mel ni kéwal mu ngi ko mbot mbot bu rëy, mais làmb comme ni ma la koy waxee, làmb des fois nag ay dog dog day am, mais nag bu mu tax nga bàyyi, ndax tamit Bu mu tax nga découragé wu, ndax gis nañ fi ku ne, gis nañ fi ku mel ni Eumeu Sène, xoolal ko tey.
tax nga découragé. 20 ans la def bala muy nekk roi des arènes.
Te mu ngi nii doon na roi des arènes. Daj na lu métti ba gars yi naan kii dafa ndayal boppam suuf, mais xoolal tey def na, nekk na roi des arènes. Moo tax làmb amul découragé wu. Des fois nga nekk si ay tolof tolof yoo xamante ni, mais yow gëmal ni yow lii ay tolof tolof la, lu mënul ñàkk foog mu am. Am na fooy toll nii, xam nga du sa njàmbaarte, mais am na fooy toll foo xamante ni du sa ñàkk mën, voilà, du sa ñàkk mën. Ku xam Baye Ndiaga xam ni macha Allah.
Ko ci mën a bëre.
Macha Allah.
Déggoo li ma la wax, man ke man dama yoroon samay booy ñoo xam ne ñoo dëkkoon, mais damay toog di tagg Baye Ndiaga, di tagg booy yëmbal. Am sama benn booy bu ma ne: "Yow da nga yor say booy te gëmoo leen." Man leen, man li ma gis rek laay wax. Bëre bi ma gis ci Baye Ndiaga gisuma ko ci kenn, bëre bi ma gis ci booy yëmbal gisuma ko ci kenn. Yaa may dégg? Wàññiwul dara ci sa mbaax. Moo tax man moom gis lu baax ci nit wax ko, man daf maa yomb, franchement parler. Man xamal nit lu ñaaw seede ko, man loolu laa mënul. Gis nit ci lu ñaaw ne eh diw def na lu mënuma ko, mais xamal nit benn bu baax siiwal ko, loolu dama ciy sawar. Mais booy yow ak Dal Bonde kañ la?
Mu ngi doon la 14 novembre, dimanche bii di ñëw, bu si topp bu si toppaat, presque 3 semaines.
Presque 3 semaines.
3 semaines net.
Ok, loo fas yéene?
Waaw, dama façon ne mobiliser wu rek. Gars yi dama leen di wax comme ni ñu ko daan defee. Jackson.
Jackson Naaru Sogas.
Jackson Naaru Sogas ñooy bëre grand combat bi.
Li nga fas yéene def daal?
Waaw, di fas yéene préparé wu rek comme ni ñu doon pare yeneen laam. Ñun moom dara du diis, dara du kii su ñun. Ñu am loo xamante ni day diis su ñun quoi, dañ koy pare comme ni ñuy pare yeneen lamb yi. Di ñaan suñu borom may ñu ndam, te incha Allah dañuy am ndam.
Arbitre sifflé génn sa diggante ak sa adversaire, looy def?
Du arbitre bu soufflé génn, damay def na daan def rek.
Waaw, loo daan def? Lan nga daan def?
Di nga raak. Man moom raak moom, mu neex mu naqari.
Bul sonal sa bopp. Li kàddu gi daan wax naan di nga ñam, yow moom li ma leer ba leer mooy mbër bu jël sa avance dina raaj.
Dama ni bu arbitre ne prix ba ma suuf sama tànk ba tari lu may tari, dinaa dox si kawam.
Gauche droite, uppercut.
Lépp day taxar naa si laa du ma
Crochet long, crochet.
Déggoo ma xanaa, bu xefee ma dóor ko mu wàcc laa la wax. Su xefee ma dóor ko mu wàcc.
Ni ma lay déggee yow instant bi, yow sa palmarès dugal nga ci Dal Bonde ba pare.
Non, ins bi moom leneen la ñuy wax, loolu moom ins bi dañuy jëli quoi ñun.
Loolu ay formalité la rek, mais dossier bi classé nañ ko.
Nice, waaw.
Ok, léegi boo fa jógee, parce que boo bëree novembre, décembre, janvier war nga mën a bëriwaat, février, mars war nga mën a bëriwaat, avril, mai war nga mën a bëriwaat, comme ay tegaloo chaque 2 mois, chaque un mois et demi nga bëri.
Dëgg la, même ba ma jógee si laam ñu doon proposé ay lamb bari na, mais nan def ndànk.